Xaral audio yooyu day waaj a génn fi mu toll nii. Léegi nga kalaate yow ak aji fi ngeen di mujjee nii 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 du baax. Lu leer kay laa la wax. Waaw, ndax li la jotalee Gabriel Kane, Sénégalais yi ba tey leeral leen ko. Maanaam sa diggante yow Gabriel ak yow Gabriel Kane ak Adji Sarr ba tey leeragul Sénégalais yaa. Li tax ngay jàppale maanaam Adji Sarr di ko dóor ci Ousmane Sonko ba tey leeragul de, parce que Sénégalais yi xamaguñ ci lu bëri. Gabriel Kane moo daan seere Adji Sarr, yéen ñëpp xam ngeen ko. Maanaam Gabriel Kane moo daan dem ci Moustapha Diop, daan fa jëli xaalis di gérer Adji Sarr. Moustapha Diop, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Gabriel Kane moo daan dem ci monsieur le ministre des finances, muy Moustapha Ba mi génn àdduna, di fa jëli xaalis di gérer Adji Sarr. Waaw, léegi nag ba Gabriel Kane di gérer Adji Sarr, Yirim mi moom it jaar ci suuf dem ca Moustapha Ba ne ko moom mooy gérer Adji Sarr. Maanaam Yirim, Moustapha Ba ministre des finances da daan yëkkati xaalis di ko jox Yirim, Yirim di ko lekk, te Adji Sarr sax daawu ci jot, daawu ko joxe. Gabriel Kane nag ci la xuloowee ak kii di Cheikh Yérim. Maanaam xuloo Gabriel Kane ak Yérim Seck mi ngi jóge ci lëfu Adji Sarr. Maanaam ku nekk da doon xëccoo Adji Sarr pour gérer ko. Lii moo doon situation bi. Maanaam plan yi ni tegoon yépp dara du ci dëgg. Plan yi ñu tegoon ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr yépp du dëgg. Gis nañ ne Adji Sarr ab victime la, séeréer bu wayee di la, borom xer mu toj cottu ndeyam la, wérul. Ñu ne nañ ko utiliser def ko pion. Yaaraay Ousmane Sonko moo ma tëddeeg daa sol lu ruus ak yaa ngi dégg nangam nangam pour def ko yëfu politique. Léegi nag xaalis mën a génn lëfu Adji Sarr bii rek, gaa yaa ngi topp naan di waaw dañ ko war a autopsie, dañ ko war a génnee, dañ ko war a nangam, xaalis bi jaar na fi milliard. Data Adji Sarr bi bu ngeen xoolee li ci génn ci ay milliards, ngeen bàyyi Sénégal, loolu ngeen war a lijjanti. Maanaam lëfu Adji Sarr bi moo fees dell ak milliards te xamu leen ko. Lëfu Adji Sarr bi moo bari ay milliards. Data bi, déggu leen ma de, data Adji Sarr rek mën naa defaraat palais international bu xaalis bi génnee. Monument de Renaissance mën na koo toj, tabax fa as stade bu toll ne terrain San Siro. Xaalisu data bi rek, waxaguma xaalisu gouvernement bi génn de. Déggu leen ma de, dama ne xaalisu lëfu Adji Sarr bi bu procureur autopsie lañ koy wax, xawma sa subsidié ci loolu ba génnee ñaata nit ñoo lekk ci lëfu Adji Sarr bi. Loolu buñ ko génnee rek, taxi yi Sénégal war a fay yépp mën na ko fay. Ay milliards ci génn, ay millions yu bëri. Léegi nag Gabriel Kane ci la xulloowee ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag génnee waat kaamil. Cheikh, man maa la défier, man Adamo, génneel kaamil nga toog ci télé bi nga waat ci Yàlla ci kaamil de dóor nga ne yow mosoo dem ci Moustapha Ba mu lay jox xaalis, nga ne ko yow yaay gérer Adji Sarr. Defal ma loolu ci kanamu Sénégalais yi. Demal kaamil ngay génne nag alxuraan. Man li ma la wax dama leer naññ. Li la jotale Gabriel Kane laay wax. Gabriel moo daan gérer, moo daan ci Moustapha Ba muy joxe xaalis pour Adji Sarr, moo ko daan gérer. Yow nga wëlbati suuf dem ci ministre des, nu mu tuddati, ministre des finances, ministre des finances di ko laaj xaalis pour gérer Adji Sarr. Bu la daan jox xaalis bi du egg si Adji. Léegi Adji Sarr nag dafa yor ay audio, dafa yor lu doy waar ci Cheikh Yérim. Moo tax Yérim ba tey nii nii may waxe génn day gérer Adji Sarr. Xam nga lëfu Adji Sarr problème bi jeex na, amaana lëf li génn na, problème bi Sonko falu na ak Diomaye, mais problème mu lëf bi ba tey dafa des. Ba tey nii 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 Yérim day gérer Adji Sarr parce que ay audio la yor ci moom, daa yor ci moom ay preuve yu doy waar ba tey nii may waxe génn nii. Waaw, gis ngeen Cheikh Gadiaga ba mu waxee ak Adji Sarr. Cheikh Gadiaga dafa wax ak Adji ne ko génnal nga jéggalu Ousmane Sonko, nga tuub. Cheikh Gadiaga mi ngi may dégg, duma ko fenal. Nga tuub, nga jéggalu Ousmane Sonko, patriote yi mën laa jéggal, nga tuub. Ba Adji Sarr ne waaw, loolu lay def, dana génn jéggalu, def vidéo tuub. Yérim mi moo ko ci génnee. Yérim mi moo ne ko bu ko def. Yérim mi Moo ne Adji Sarr bul def loolu. Yérim mi ngeen di gis nii. Yéen xamu leen Cheikh Yérim de. Yérim a gën a toj cottu ndeyam ci lu Yàlla sànk. Yow Ousmane Sonko li mu def ci réew mi ak yow li nga def sax dafa duutee. Xam nga Ousmane Sonko moom kenn mësu koo fekk ci kaw jigéen. Yow yaa ngi protéger Adji Sarr parce que kaawu viol nga miin. Doomu magistrat bi nga kat 13 ans rek la am, nga dajji lëf li tuur deretam. Loolu lañ tëjee woon Cheikh Yérim. Cheikh Yérim lu mu demee woon kaso, sàccul xaalis de, dafa violé. Maanaam xale bu am 13 ans la kat. 13 ans nag laa leen wax de, la tuur deretam katt ko. Doomu magistrat bii fii ci Sénégal mu katt ko, 13 ans la am. Loolu la demee prison. Lëfu 13 ans. Sa moroomu doom Cheikh Yérim, sa moroomu doom nga xam ne boo baax la woon tey jii da ngay jullu ko ëpp 13 ans yu bari ngay ragale teg nga koy katt di ko violé. 13 ans ngay tuur deretam. Yow daal Ousmane Sonko da loo xool. Yow Ousmane la gën juddu. Xam nga Ousmane moom dañ koy tuumaal rek naan Adji Sarr nangam, kenn mësu koo fekk ci man Adji Sarr, muy man muy keneen. Fekkewuma, dew ma fan doon maasaajoo, nekkuma fa woon, xaw ma lu Ousmane Sonko def. Ni gars yi di waxee rek ngay di teel teel di wax. Ousmane Sonko ku nu tegaloon kaamil doo waat, muy man di keneen ak keneen, parce que fekkewuñ ko. La fa xew kenn xamu ko, wóoru leen sax ndax dem na fa. Mais yow moom dañu laa bett franc galaderie ngay kat doomu magistrat bu am 13 ans nga violé ko ba teppi lëf li, deret ji tuuru, ñu tëj la ci kaso bi. Li ma la wax rek. Léegi nag gars yi, pour ngeen xamee ko noonu mooy li ma leen expliqué léegi, problème bu Gabriel Kane. Ba pare moom li gën a tax mu gën a joxe, mu gën a joteeg ba Gabriel Kane, trahir bi mu ko trahir ci Moustapha Ba, dem di jëli xaalis bi de mooy gérer Adji Sarr te joxewul xaalis bi, loolu ci la bokk. Mais dara moom, mais moom dafa takkante woon tamit benn xaritu Gabriel Kane bu nekk bu tudd Mariama, daal di koy toroxal, def ko jëf yu ñaaw. Moom Yirim, xaritu Gabriel Kane bu tudd Mariama, Yirim moo ko takkoon. Yirim moom day takk rek, day takk rek di maanaam problème mu lëf la am. Li ma leen wax rek, dataay problème am. Déggu li ma la, doomu xaram la, mais lëf moom du ko jaawale. Paxul lëf la xam fi mu féete. Bu tëddoon bëggati nga yee ko ndax lii data la wala koy, mu wax la bu mu ci doon. Lëf la xàmmee, problème mu data la am quoi, Yirim. Léegi nag damaa bëgg ngeen toog yéen ñëpp te da ngeen ne Adama waxoon na ko, maanaam Adji Sarr audio yi mu yore ak preuve yi mu yore ci Cheikh Yérim Seck dina génn. Du yàgg, du yàgg dara, da ngeen gis audio yi di génn, ay audiom di fuité, ay affaire am di génn moom Cheikh Yérim. Parce que tamit mënut a dëkk ci ñu lay sentence, téye say audio, téye say preuve. Ba tey nii day gérer Adji Sarr. Gouvernement bi daanu na de ba, mais ba tey nii Cheikh Yérim Seck mooy gérer Adji Sarr. Ba tey nii may waxe génn nii. Yérim defar waatal. Mag da ngay xam ne mag nga ak responsabilité. Nit da ngay xam ne responsabilité. Man mii noonu la ma daan def. Da daan dem ci Macky Sall jël fa xaalis ne damay gérer. Loo ma mas a gérer 5000 euros nga ma mas a jox ne ma waxal ci Ousmane Sonko loolu, te man dama ne waxuma, damaa lekk xaalis ba pare toog. Nii lay def, day wax ak président ne ko Adamo, Adamo maa koy gérer, maa koy gérer. Yow danga maa mas a gérer, danga maa defal dara ci politique. Nii lay def léegi nag di lekk xaalis yi di teg. Yàgg na koo def de. Yirim day dem encaisser xaalis bi ci président, président boole koog Moustapha Ba ministre des finances, mu yëkkati xaalis bi def ko di ko lekk. Noonu la def si Adji Sarr mii, dem ne mooy gérer Adji Sarr te gérer wu ko. Léegi nag ne président Adama maa ngi koy gérer, maa nekk ci ginnaawam. Foo nekkee sama ginnaaw?
Yaa mën a duul, danga maa mas a jox dara. Man gouvernement bi amul ku fiy taxaw ne lekkal naa la dërëm. Amul, amul. Man meeting laa daan dem, pareen saa yi ma dajeek ay ministre, ñu ne kontaan naa ci yow, yëkkati 1000 euros joxe, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros, ne kontaan naa ci yow, jeex na. Joxuñu ma ko pour dara, parce que bëgg naa Macky Sall, maa ngi wax ci Macky Sall di défendre. Amul kenn kuy taxaw ne daf maa signé loo xam ne damay continuer di wax ci Macky Sall wala damay wax ci nangam. Léegi nag Yirim nag day dem ci Macky Sall, dégganteeg moom, ne ko maay gérer diw, maanaam diw maa koy gérer. Nii lay amee xaalis nii. Danaan maay gérer diw, maa koy jox dara. Noonu la fi def, noonu la ma fi def, man mii def na ma ko. Def ko Adji Sarr mii. Adji Sarr mii dafa dem ci Moustapha Ba, moom la jotee problème boobu, la jotee Gabriel Kane, ne ko maa koy gérer. Te jamono jooju Gabriel Kane moo daan gérer, moo daan jëlee xaalis bi ci Moustapha Ba di ko jox Adji Sarr. Léegi Yirim rocceeku ci suuf dem ca Moustapha Ba, Moustapha di ko ba di ko jox xaalis, mu ne ko maay gérer Adji Sarr te gérer wu ko, jël xaalis bi di dugal ci poosam. Lii la jotee Gabriel Kane. Waaw, gis nga, bu ngeen di wër ku gën a ñaf ndeyam ci àdduna bi, Cheikh Yérim la. Ci jabar ji laa doon ñëw de, mais jabar ji dafa woo benn kilifa, bugguma tudd tur tey parce que danga bugguma coow. Wax dëgg Yàlla, ne ko wax ko rek mu dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, ma génn, mu génnee ma ci, ndax maa ngi sama liggéey, nekk samay affaire. Ma ñaan ma may kilifa bi loolu, ne ko amul problème. Te moo ma présenté woon jabar ji nag, moom mii moo ma joxoon numéro jabar ji, moom Yérim. Non, non, Yirim dafa yabaate. Yirim kay temps yi moom xaw fu muy dugg, mais dootul duggati ci Adamo. Te nag par épisode laa koy def. Démb wax naa, tey ma ñëw waxaat leneen, bu beneen yoon leneen laay waxaat. Waaw, ba ni preuve di génnee au contraire, yoo xam ne ay audio lay doon, yoo xamante ni dama yow fi mu toll, maanaam sama temps laay jël ci Yirim. Yirim kay déggole ma lax, bu ngeen tëddee nelaw leen, chaque jour ma maye dara bala maa commencé. Yirim am na problème. Yaram Yirim kay, boo bëggee dégg-dëgg, dootul duggati ci man. Xaw ma ci ku muy dugg nag, waaye man Adama dina ma ci génnee. Waaw, gis nga kilifa, da ngay xam ne kilifa nga. Kilifa da ngay xam ne yow da ngaa war a mat kilifa. Doomu aadama da ngay am personnalité, am valeur, mais yow da ngaa ridicule sa bopp, ñàkk fayda. Mag mu tal na yow léegi sax, léegi sax mën naa ne dallu cerax, maanaam dallu dayukaay yii duus yi ni dayee ceraxu dayukaay yi moo la ëpp valeur ci kër. Maanaam sa personnalité dem na, sa valeur dem, nga ridicule sa bopp. Boo baaxoon nag am bopp, ku bëri xam-xam nga moon mën a duul moo la yàq. Ak boo dee wax mel ne kuy wax dëgg te fekk ab duulkat nga ak manipulateur yu ngande. Bu njëkk melowoo noonu, mais ba nga duggee ci gouvernement bi, dugg ci cadre politique di lekk xaalis, moo la moo tourné sa bopp bi. Moo tax fi mu toll nii boo toogee da ngay mel nem looy da ngay wax di duul rek, gars yi xam na ne yaa ngi fen, manipulateur nga, ab duulkat nga, ñu lay reeloo di la ridicule, nga ñàkk fayda, wàccee sa personnalité. Nii nga mel ci réew mi léegi, kenn nawloowu la, kenn, kenn, kenn nawloowu la léegi. Ñépp dañ naan wéroo, ab duulkat nga. Waaw, léegi nag Yirim, tey fii laay yem ak yow ak patriote yi. Waaw, maanaam épisode bii ci laay yem ak yow tey ak patriote yi. Bu subaa incha Allah ñu ñëwaat ci yeneen. Waaw, lu ma wax nag duma ci jaaraat, leneen laay indi, ndax yow say dossier moo bëri. Maanaam yow li nga def ci Sénégal dafa bëri, ak li nga def nit ñi yëpp bëri na de. Waaw, léegi nag tey bu soobee Yàlla fii laay yem ak yow, maanaam bisu tey bii fii laay yem ak yow ak patriote yi. Waaw, ba suba incha Allah, ndax saa yu ma laay fee ci Yirim rek day def effet. Patriote yi dañuy jël partage ko, Tas ko fu ne, nit ñi di woote fu ne naan ma Adama bul def lii, bul def laa. Waaw, jabar ji di wooteeg yépp. Waaw, jabar ji woote na, jabar ji woote na moom tamit, jabar ji. Waaw, patriote yee koy dagg di ko dugal fu ne. Waaw, patriote noonu lay jariñ, day war di partager. Nii la, nii la, nii la patriote yi. Waay, xam ngeen ne yéen kii du dab Ousmane Sonko, kii di ab caga. Xale 13 ans yi mu topp leen di leen kat. Yaa ñàkk fayda, sa moroomu doom yi ngay juutal di tuur seen deret. Yow kaso bi waroo woon a génn sax, dana waroon sañ caabi tëj, dana waroon a tëj kaso bi, rocc caabi ji dugal ko sa tuun gi. Yow yaa ñëf sa ndey. Xale 13 ans nga koy kat. Yaa bëgg lëf te bon. Daa yirim, yaay doomu xaraam. Léegi nag patriote yi, na loolu tas en attendant. Waaw. Ñu bareeg may woo nag, yéen ak ñu bareeg may bind ne ma waxal ci kaawu Wally Ballago Seck, ah, maanaam waxal ci kaawu Wally, waxal ci kaawu nangam. Wally sama xarit la, c'est mon ami. Te si nii xaalisam wala alalam du ko boole kenn. Ku ko gën a baax ci àdduna bi Yàlla sàkku ko. Cadre li ngeen koy jiiñ nag, loolu yéen la engagé, mais man ki ma xam ba xam ko moom ci li muy dugg lu ne day leer. Duggul ci ay détails te nekkul ci ay détails. Yéen nag yéen a moom seen lamiñ, journaliste yi ñoo moom seen wax. Wax leen nu mu leen neexee, defee leen nu leen neexee. En tout cas daal mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci yoonam, talul kenn, waxul ci kenn, tontuwul kenn. Waaw, te it yëbalul kenn pour muy wax di tontu wala muy wax ak kenn. Te man problème sax bala ma cee wax damay xam ni mu demee. Nekkul ne damay ñëw rek tararari waaye salaamaaleykum li ngeen def, déedéet. Man du ma doxee comme ni gars yi di doxee, man mentalité laay doxee. Parce que tey Adamo temps yi dafa màgg, bari xam-xam lool, xam ni muy doxee ak ni muy waxee. Kenn du telli telli ci ay mbir. Da nga mujj wax ba yaakaar ne da ngay defaral nit ki, fekk da nga koy yàqal. Wax bi dootul seer rien. Nit ki da ngay dal, nga ànd ak tey. Bu coow amee, nanu jël coow li ñu bàyyi nit ñi. Ñii ay nit toog, jërul fërri fërri, jërul rëppax rëppax. Borom mbir yi daal xam naa ne nit ku baax la. Waaw, borom mbir yi xam naa ne nit ku baax la, te xam naa ne Wally nit gënu ko. Ku ko gën a baax ci àdduna bi amul. Xam naa ko bu baax, maîtriser ko nag. Waxuma la xamantu de, dama koo xam, xam ay jikkoom, xam ni mu mel, fréquenté ko fu ne, toog ak moom jataay bu ne, waxtaan ak moom fu nekk, xam ne ku baax la. Ma seetlu ko, seetlu ko, xam ne nit gënu ko. Kuy wër ku baax ci àdduna bi, boo yemee ci Wally Seck téyel. Te kii ma xam du détaillé, du dugg ci ay détails, te lépp loo xamante ni nit mi ngi ko koy waxal, loolu affaire am la, ña koy wax la engagé. Mais xam naa ne moom du torox mukk. Ku koy yéene torox, non, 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 doo ko gis. Yaayam ñaanal na ko, papam gërëm na ko, soutien de famille la, am na yërmande ci njaboot gi ko Yàlla boo bàyyel ba yaayam bàyyel. Ah, dénk na leen Yàlla, dénk leen Wally, mi ngi koy respecté, ma ngi koy doxee na mu waree. Ku ci nekk ci ñoom la war ci moom, Wally mi ngi koy def. Nekk nit ku baax, ku oyof. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek laa mën a wax ak salaam. Lépp loo xam ne nit da ko fay xaar muy safaan ak lu bon, Yàlla bu mu ko fa fekk. Lii laa am ci lu ma ciy sànni, du leneen. Nekkuma fi nag naan damay défendre, damay def lee, déedéet. Ci Wally laay wax man personnellement. Nit ku baax la, ku baax. Waaw, du dëgg. Amore, che vuoi? Soldi? Ay sama jabar am de xaalis rek. Aja.
Waaw, Ballago Tour. Waaw, Ballago Tour 2025 moom laa leen di tegal nii. Wally Seck, maanaam Ballago Tour 2025, lendemain Tabaski ñu ngi jëm Kaolack. Ballago Tour 2025, déglu leen ma yéen faramaareen yi, lan bu kenn wax déggoo ko nag. Lendemain Tabaski ñi ngi jëm Kaolack, sur lendemain Tabaski ñi ngi jëm Diourbel. 24 mai ñi ngi Italie. Ma répété, 24 mai ñi ngi Italie. 24 mai ñi ngi Italie. Ma ne 24 mai ñi ngi Italie. 21 juin ñi ngi Kër Maas, Kër Masaar, Kër Maas Yékini. Kër Maas Yékini mooy fan? Kër Masaar xanaa. Waaw, Kër Masaar. 5 juillet Côte d'Ivoire. 5 juillet Wally mi ngi Côte d'Ivoire. 19 juillet Angleterre. Et ma waxaat, 19 juillet Angleterre. 11 octobre New York. 13 décembre Rufisque. 26 décembre Gambie. 27 décembre Gambie. 28 décembre Gambie. Ci lii la Wally nekk. Kuy wax nag yaa xam. Léegi nag ku am sa lamiñ pour waxal ko lu bon, yow xoolal lu bon li. Yéen bu dee ay faramaaren ngeen, dee leen topp li baax ci moom ngeen di ko déglu. Kuy wax ci moom lu baax ngeen déglu ko, partagé. Kuy wax lu ci moom lu bon, bu leen fa nekk di topp ak détaillé de, parce que borom xew mi buggul ay détail, da ngay romb rek jàll. Nii la faramaaren di dunde, dégg ngeen? Waaw, ci lii la Wally nekk. Ma ne ko Wally ngi fii. Waa dégg ngeen ma? Waaw. Waaw, dégg ngeen ma? Dégg ngeen ma bu baax. Liiral naa leen date yi, liiral leen fi nga xam ne mooy tour bi Wally yi Wally war a def. Waaw, rawatina bu Italie bi nag le 24 mai. Ci yii la Wally nekk. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér. Nit ku baax la wax dëgg Yàlla Wally. Jërë ngeen jëf. Waaw, léegi nag instant bi léegi daal di jàll ci yeneen.